Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi, sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi, wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi, ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci wàllu julli ak ngëneel yu màgg yi nga xamee ne ni làmboo na ko. Ñëw ak naan na yow ci julli ba ci fi nga sëlmalee. Waxoon naa la lépp lu cay farata ci julli gi, waxoon la tamit lépp rek luy sunna ci julli gi. Hatta démb rek wax naa la sax ngëneel yi nga xam ne julli moom làmboo na ko. Léegi nag damay wax ak yow gannaaw bi nga jullee ba sëlmal, yow jullit bi, li ñu bëgg tamit nga gunge ko ci ay sàbbaal, ñu di ko tuddee tasab. Moo tax danañu sunnaal ci aji julli ji, bu sëlmalee ci julleem nga ba pare, mu wax rek ne astaghfirullah, astaghfirullah ba muy ñetti yoon. Bu ca yokkee lii ne: allahumma anta salaamu wa minka salaamu, tabaarakta ya dhal jalali wal ikram, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Loola mu wax ko benn yoon. Bëgg nañ bu paree mu jàng ayatul kursi yu benn yoon, jàng qul huwallahu benn yoon, jàng qul a'udhu bi rabbil falaqi ak qul a'udhu bi rabbin naasi, benn bu ci nekk benn yoon. Su ci sottalee nag, mën naa wax subhanallah, ma ngay tasab 33 yoon, walhamdulillah 33 yoon, wallahu akbar 33 yoon. Soo ko boolee 33 fois 3 dafa lay jox 99, muy 100 bu manqué benn, nga mottalee ko laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, benn yoon, 100 ba mat. Bu paree nag nga ñaan lépp loo soxla ci mbiram àllaaxira, ñaanal lépp loo soxla ci mbiram tamit àdduna. Rabbana atina mi li muy gàtt gàtt, hëmb na mbooleem xiwu àdduna ci ñaan, waaye tamit hëmb na mbooleem xiwu àllaaxira ci ñaan. Kon bul julleeti rek sëlmal jug dem, mel ni ku ñu xewoon xewi nañ la, mbaa nga mel ni ku ñu xenoon xenni nañ la, mbaa nga mel ni kuñ tëjoon tijji nañ la. Bëgg nañ daal gannaaw boo jullee ba pare rek nga wax lii. Wax lii nag, mën ngaa toog ca place ba wax ko, waaye mën nga koo yóbbuwaale tamit bi nga jógee di ko waxaale. Te mooy rek nga wax astaghfirullah ñetti yoon, allahumma anta salaamu minka salaamu, tabaarakta yaa zal jalaali wal ikram, allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Su paree nga jàng ayatul kursi yu benn yoon, qul walaahu benn, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naasi, benn bu ne benn. Nga wax subhanallah 33 yoon, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, nga mottalee 100 ba laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Su paree nag jullil ci yonantu bi salaatu goo man baax na. Ab nga door ak nag ñaan lépp loo soxla ci mbiram àdduna ak lépp loo soxla ci mbiram àllaaxira. Ñaanalal sa bopp, ñaanalal say mbokk, ñaanalal sa njaboot, ñaanalal sa réew, ñaanalal say dëkkandoor, ñaanalal mbooleem àdduna bi, rawatina ñu fi nekk di jullit. Kon loolu baax na. Ayatul kursi yu jàng ko dafa am doole. Yonentu bi nee na képp ku jàng ayatul kursi yu gannaaw boo jullee ba pare, yaa ngi ci kóllëreeg Yàlla. Man qaraa ayatal kursi dubura kulli salaatin maktubatin kaana fi zimmatillahi ila salaatil uxra. Kooku Tabaraani yu moo ko génnee ci sanadu boo xam ne saxiix la. Te kon ayatul kursi lu baax a baax la. Boo jëlee tamit muawwazatayni, wax naa la ko, qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi rabbin naasi. Yonentoo wax ne man de dañ maanaam Uqbatu bnu Amir moo wax ne man de yonentu bi moo ma digal naay jàng qul a'uuzu bi falaq, qul a'uuzu bi rabbin naasi gannaaw julli gu ne. Moo tax Uqbatu bnu Amir radiyallahu anhuma moo ne amara nii rasulullah sallallahu alayhi wasallam an aqraa bil muawwazatayni dubura kulli salaatin. Am riwaaya bu ne bil muawwazaati, def ko jamoo muannas salim. Ñu ne nag bu ko waxee, ñu ne am na ñu ne lim ba, am ñu koy indi lim, am na ñu koy indi lim, di indi lim yëg buy jullik tusubaar, tàkkusaan benn yoon, buy timis ak suba. Su ko defee tamit nga yokk leen, def leen benn bu ne ñetti yoon. Ñu ne moo tax riwaaya muawazaati bi ñëw def ko muy jamoo muannas salim. Waaye xalaa kulli xaal daal, képp koo xam ne saxoo nga julli goo julli jàng kursiyu, julli goo julli jàng falaqeek naas yi, Yàlla dana la musal ci musiba yu bari. Moo xam xay wooy wax la, da nga ci mucc. Xay wuy watatu, da nga ci mucc. Xay wuy naaw, da nga ci mucc. Xayu kortu ak njabar, da nga ci mucc. Xayu mbindeef yi daal, da nga ci mucc. Ndax ayatul kursi yu rek garante la ci yow mi ko jàng ak kër gi nga nekk ak say dëkkandoor. 40 kër ci ndeyjoor, càmmooy, kanam, gannaaw, benn ayatul kursi mën leen a garante. Kon waxuma la sa bopp, kon dañ ciy góorgóorlu di ko jàng. Kon loolu lu ama am solo la. Am na riwaaya bu ne tamit képp ku julli ba pare jàng ayatul kursi wenn yoon, jàng amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi benn yoon, jàng shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu walul ilmi qaiman bil qisti balaa ja jeex benn yoon. Ku taqoo lii gannaaw julli gu ne, dee rek moo la taxe, moo la teree dugg aljana. Ku ko def booy dee di jël sa losement ci aljana. Kursi yu benn yoon gannaaw maanaam nga amana rasulu benn yoon, shahidallahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu benn yoon. Ku def julli goo julli wax lii, xalaa kulli haal booy dee di dem aljana. Kon nañ ci góorgóorlu, xiw du doy. Te nit ki sa tayal sa diine waru koo xam. Luñ ne leen lu baax la rek, nang ca góorgóorlu di ko def. Saaba yi dañoo xiroon ci lu baax, xiroon ci ku baax. Ku bëgg a xam lu baax da ngay xir ci ku baax. Ku bëgg a xam lu baax da ngay xir ci lu baax. Moo tax yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama ñaan yu bari la doon digal saxaabaam yi di ko def gannaaw ak julli. Abi Hatim moo ne yonentu bi daana wax su soppandikoo ki jullim gi ne: allahumma aslih li dunyaaya allati ja'alta fiha maashi, allahumma inni a'udhu bi ridaaka min suxtika wa a'udhu bi afwika min niqmatika wa a'udhu bika minka, laa maani'a lima a'tayta wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Yonentu dafa daan wax ne yow Yàlla, su julliyaan def tasab yi ma wax ba pare, day wax ne yow Yàlla, Yàlla nga xéwénal sama mbir, sama àdduna. Àdduna bii kat dama bëgg nga xéwénal ko ndax sama dund ci la ne. Yow Yàlla, maa ngi musloo sa ngërmande ci sa sànji, maa ngi musloo sa njéggal ci sa mbugal. Maa ngi musloo ci yow, maa ngi muslu tamit lu bàyyeekoo ci yow. Kenn mënta tere loo joxe, kenn mënta joxe tamit loo tere. Sens mayewut dara, sag may rek moo ëpp doole sens. Lii dafa ko daan wax. Daana wax ne tamit ne yow Yàlla, Yàlla nga ma jàmmal ci sama jëmm, mu mucc ci feebar yi. Ndax kat boo feebaree xam ne dëgg-dëgg wér lu ko nit jëndee jar na ko. Mu ne allahumma aafini fi badani. Mu ne allahumma aafini fi sam'i. Yàlla nga ma musal, jàmmal ma ci sama jëmm, jàmmal ma ci sama dégg-dégg, jàmmal ma ci sama gis. Maa ngi muslu yow Yàlla ci yow ci kéeféer, di muslu ci yow ak ñàkk, di muslu ci yow mbugalam bàmmeel. Lii lépp jar na muslu, amul benn buur bu dul yow. Allahumma aafini fi badani, allahumma aafini fi sam'i, allahumma aafini fi basari, allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri, allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, laa ilaha illa anta. Lii Yonent bi daana ko ñaan gannaaw ak julli. Xam ngeen ne jàmm am na solo de. Yàlla may gi may la wér gi yaram baax na de. Kon boo jullee teel del ñaan ñaan wér, wér kat Yàllaa koy joxe, moo koy xeeñ. Waaye nga wér rek julli sëlmal ñaanoo wér, xamoo li xew. Xam ngeen ne ak dégg lu baax la ci nit. Mooy tax nga mën a dégg alquran, mën a dégg hadis yonent bi, mën a dégg waaraate. Boo demee ba Yàlla xeeñ la dégg, xeeñ na la lu rëy rëy rëy. Xam na ñu ne sax dégg moo ëpp doole gis. Booy dégg, maanaam may ak dégg moo ëpp doole may ak gis. Ndax kat kuy gis te yow doo dégg, fooy déggoo baatu seede bi ba mën a wéetal Yàlla? Fooy déggee alquran ak tëx ku ko mën a jàngal alquran ba mën koo dégg? Demeet moo tax kon xéewal ak dégg lu rëy rëy la. Bu doon facture la, bu ñuy facturer doomu aadama du ko mën a fay. Mu ne yow Yàlla tamit, Yàlla nga ma jàmmal ci sama gis bi. Wax dëgg Yàlla, gis tamit ngay dox, loo bëgg a xool xool ko, loo bëgg a gis gis ko, koo bëgg a gis gis ko, sa bët yi neex, amul benn jafe-jafe, kenn xommatul la, xéewal gu rëy la. Facture bët kenn mënu koo fay. Bu ca bàyyee ko mu ne yow Yàlla, Yàlla nga musal ci kéeféer. Weddi Yàlla dafa métti. Bu paree mu ne ña musal ma ci ñàkk. Gis nga ñàkk de, Yonent bi ku ko ragaloon, julli gum julli dana ñaan Yàlla musal ko ci ñàkk. Moo tax tamit ni ngay ñaanee lii del ñaan Yàlla musal la ci ñàkk. Omar ibn Xataab daana wax ne ñàkk bu doon jëmm, su ma dajee ak moom fanam xem fa, ma ne waroon na koo rey ndax ñun ñëpp ñu noppalu. Bu paree mu muslu yow, muslu Yàlla ci mbugalam bàmmeel. Bàmmeel lu jar a bàyyi xel la, di ko xelaat. Nit ki dee ñi takk sa tànk yi, sa loxo yi, yeew la, dugal la ci am pax moo xam ne wëlbatiku sax doo ko man. Ñi jël suuf si sotti la ko, gannaaw bañ jëlee taxaar ak dég yi jiital ko ci ak bant ya, wan la gannaaw, ñi dekkil la ba ña la doon suul. Yonent bi nee na da nga dégg seen yëngatug dàll yi. Ñu commencé la nag laaj la kuy sa borom, kuy sa yonantu, fuy sa xibla, luy sa téere, luy sa diine. Yi la yëpp bu la fekkoon hittewoo woon diine lislaam di ca jaamu Yàlla, hittewoo woon gëm borom bi, hittewoo woon roy Sayduna Muhammad, wallahi mbol daya dal. Lu dégg sa yuuxu yi yuuxu, nit ak jinne ñoo ko dul dégg, buñ ko déggee dañuy xëm. Su ko defee nag ñu ubbil la fenêtre ci safara, nga jot sa genn wàllu mbugal ba bañuy walee bufta ba, nga téye sa téere loxob càmmooy wala wara zahri jéggi siraat, bokk sañu surox dem safara. Yàlla nu Yàlla musal ñu ci. Su fekkee ne nag hitte woon nga Yàlla di sa borom, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sa idole boo xam ne moom nga daan roy, Alquran di sa téere boo xam ne bët bu set da nga nas na si jàng ca dara. Bu la Yàlla mayee 3 fan yu ne nga wàccee kaamil, mbaa semaine bu ne nga wàccee kaamil, mbaa weer wu ne nga wàccee kaamil. Kaamil yi yaa ngi koy wàccee di ko naafila, kaamil yi yaa ngi koy wàccee di ko xool, kaamil yi yaa ngi koy wàccee mokkal gi nga ko mokkal, xoolatoo ko. Su boobaa xam nga xiiwu rëy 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 rëy. Alaaji Mor Sàll daana ko def, góor ak Yàlla la woon, ndeysaanam gu baax. Foo ko fekk ma nga ak ñetti kaamilam ya: kaamil bi muy naafila, kaamil bi muy waqaf di ko xool, ak kaamil bi nga xamee dafa koy tari du ko xool. Moom daal fu ñetti kaamil yi jeexee mu dalaat yeneen ñett rek. Bii da koy naafila, bii da koy xool te du julli, bii dafa koy jàng te du ko xool te du nekk ci julli.
Loola lu baax la, bul ko yéem, boo ko jéemee Yàlla dimbale la ci di. Waaye ñun suñu feebar dañ lay nettali sa mbaax ak sëriñ ak jëfam ja, nga ne iskay ba daanu ca, te yow jéemoo ca dara, lu mu lay jariñ? Tilka ummatun qad xalat lahaa maa kasabat, mais wa lakum maa kasabtum. Kon yonentu bi daana muslu Yàlla ci mbugalam bàmmeel, donte moom xam na ne mucc na ca. Mbugalam bàmmeel lu jara muslu la. Dundab barsaq ak tëj ga fa nekk ak mbugal ma fa nekk ak coono ba fa nekk ak lu jara muslu la, te lu jara xalaat la, lu jara liggéeyal la, lu jara ñaan la. Kon yëpp ay ñaan la yooyu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu julliwaan ba pare dafa ko daan ñaan njëkk muy teqalikoo barabam booba. Léeg-léeg tamit mu jug rek yóbbuwaale ñaan ya ca buy dem. Kon nañ ko ci roy. Waaye julli rek tabaarakallaahu mel ni ku ñu takkoon tekki nañ la, ku ñu xeewoon xewi nañ la, loola gënut. Nañ ciy góorgóorlu buñ julleetee nañ fay des di ñaan bu baax a baax a baax a baax. Moo taxoon mag ñi indi ay wér do jëlee ko ca yonantu ba. Xaadimu Rasuul dafa ne yoon yi jëm ci Yàlla moo ëpp noyyi mbindéef yi. Waaw waaw, mu ne yoon yi jëm ci Yàlla toll na ni noyyi mbindéef yi. Su boobaa nag yoon yooya boo ca jàpp te sellal ko, la la sëriñ ba di digal nga def ko, lam la tere nga bàyyi ko, soo deexee dem aljana. Ndax wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maa an gadaqan. Ndax kat tariqa yi du dara lu dul engrais rek. Comme ji jamono nag suuf si nangoo tut, ndaw yi nangoo tuñ, mala yi nangoo tuñ, bay lu tuuti te engrais ko moo fi sës de. Ji jamono tamit jëmm yu bari sawaratuñ ci jaamu Yàlla. Su boobaa tamit la nga mën a ka néew mu tuuti nga rafetal ko te mottalee ko engrais dana ci baax de. Tariqa du dara lu dul engrais rek, engrais baax na de. Moo tax yow mi koy weddi daal da nga xamut seetlu rek. La ngay def lépp ci lu baax ki jàpp tariqa nga koy def, te moom ma ngay def loo defut. Kon jërul compte. Bu ñu wootee julli suba yaa ngi mooy da ngay ci jàkka ja, tusubaar yaa ngi moom, tàkkusaan yaa ngi moom, gexe yaa ngi moom. Moom tamit mu am fulla ju day ni bu jullee suba ba pare rek lal malaanam wasifa ma, astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwal hayyul qayyum 30 yoon, salaatul fatihi 50 yoon, laa ilaha illa Allahu 100 yoon, jawharatul kamal 12. Lii lu ca génn alquran, lii lu ca génn hadis yonantu bi. Bu jullee suba ba pare wéet fa mu wéet def astaghfirullah 100 yoon, salaatul fatihi 100 yoon, laa ilaha illa Allahu 100 yoon. Bu jullee ca tàkkusaan defati ko, boole kook def wasifaam wa. Xam nga kooka kontom bi ñaata la? Koo gis tey mu ñaan tariqa di wérdu suba ak ngoon rek, di wasifa wenn yoon wi rek laa waxuma sax ñaar ya, wenn yoon rek. Boo ko calculé istixfaar mi ci xat mi 100,000 yu teg la. Yastaxfirul muridu biltisaami 90,000 wa gadan fil aami. Loola 100,000 dana ko jéggalu Yàlla yu teg. Boo ca boolee astaghfirullah azima ca wasifa ya, loola par xat. Waaw, compte boo xam ne bët bu set xat mu jot nga denc ci lu mat 100,000 jéggalu Yàlla. Booba compte dal na xel de, booba compte dal na xel. Moo tax te Yàlla mu baax mii nga xam ne moo ko bañ ba tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim. Ki gën a bon ci nit ñi, gën a soxor, gën a iñaan, boo ko tooñoon lu tooñee rëy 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 rëy, nga ne ko baal ma, baal ma, balaa 10 yoon mu ne la baal naa la. Yow nag buur bu day ni Yàlla ci mbaax, ci yërmande, ci lewet, nga tooñ ko lu tooñee rëy rëy, nga taxaw 100,000 yoon lu ko xëpp di ko ko wax ci xat bi ne ko jéggal ma, waaye dina la jéggal. Maa salaati ala xayri bashar 100,018. Boo ko jëlee nag salaatu ala nabi yi ngay def ci xat mi 118,000 yu teg la. Loola xam nga ne kenn xamut. Te yow yonentu bi nag boppam dafa ne ku julli ci man wenn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon, yëkkatil la 10 daraja, effacer la 10 bàkkaar. Ku julli ci man 10 yoon, Yàlla julli ci yow 100 yoon. Ku julli ci man 100 yoon, Yàlla julli ci yow 1000 yoon. Ku julli ci man 1000 yoon, sama mbagg ak sa mbagg dañ bokk riisaloo buntu aljana. Xaw ma yaa may njëkk a dugg, xaw ma maa lay njëkk a dugg. Ma ne nañ dugg rek, bu xeboo njëkk ñoo dugg. Muy jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla dafa caa jiitu door koo digal jaam yi.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, door a wax ne yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Jaamu Yàlla goo waxati gudul julli ci yonantu bi, Yàlla dafa digle waaye defut, ndax moom lañ war a defal. Waaye julli ci yonantu bi moom da koo def ba pare door koo digal nit ñi, moom ak malaakaam yi, indi siixatu mudaari muy tegtale maanaam ala dawaami wal istimraar, alal istimraari wa dawaam. Julli goo xam ne dafay dappetu di gën di beesuwu, nekk maanaam tajaddud wal istimraar, di tegtale ak beesuwu rek jamono ju ne ak di continuer rek, continuité la. Moo tax ma ne inna Allaaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi. Loolu xam nga ne kon lu rëy rëy la. Ñun nag suñ julli gi moom mu indi ñu feexlu amar ne sallu alayhi. Ci la Maalik ne al amaru yadullu alal wujub maa lam yusarifu saarif. Te amar ji nag la muy tegtale mooy dafa war. Kon sa dund gi yépp boo ki julli woon wenn yoon ci yonent bi wàcc na la. Soo dundee ba génn àdduna julli woo wenn yoon ci yonent bi nag xam nga bàkkaar. Kon julli ci yonent bi am na doole. Yow mi ñaan wirdo di ko def, yaa ngi koy def 100,000 ak 10,000 ak 8 yu teg par at. Laa ilaaha illallaah 100,000 ak 20,000 ak lu teg yaa ngi koy def par at. Te laa ilaaha illallaah boo ko waxoon wenn yoon rek aras jaayu. Yàlla ne ko doo dal, mu ne du ma dal fekk jéggaloo ki la tudd. Yàlla ne jéggal naa ko, mu door di dal. Yow nga jaayanteeg Yàlla 100,000 yoon ak 20,000 yoon yu teg nga di ko def par at. Xam nga ne kooka xiiw wa rëy na. Kon wirdo wu ca waay jàpp rek te sellal ko, boo dee dem aljana. Jarul weddi. Xaadimu Rasul Si Ahmad Bamba wax na ko: id kullu wirdin, mu ne kullu wirdin yuridul murida li hadratil ilahi walan yahida, li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila al Jilani aw intama li Ahmad at-Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala sawaabi. Kooka wax ju rëy rëy la, mi ngi ci Masaalikul Jinaan. Kon dëgg dëgg daal, buñ julleeti rekk jug dem, waaye buñ julleetee nañuy sàbbal Yàlla, buñ julleetee nañuy sant Yàlla, buñ julleetee nañuy bàkk Yàlla. Rawatina julli suba nag, soo ko defee loo yàkkamti yàkkamti na nga jàng ñaari xisib ci Alquran, looy defi door koo defi. Ñaari xisibi Alquran gannaaw julleeg suba, aw xiiwam Yàlla dong moo ko xam. Ba ma lay wax ci waxtaanu Alquran waxoon naa la ko ca. Nañuy fonk tamit di julli ji ca mbooloo ma. Julli ji ci mbooloo sunnatun mu akkadatun la. Fuqahaa yu bari d'accord nañ ca loola. Na ca ñëpp di dem, na góor ñay dem. Bu jigéen ña melee nañ war a mel nañ dem, buñ melul nañ war a mel nañ sax ca kër ya. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyatil ula. Ni nga war a mel mooy bul tuuroo parfum buy jéqi bànneexu góor, bul mureeku ba ku la gis xam lu xelam di xelaat, waaye muural sa yaram wi yépp ba mu des xar-xaram baag ca ténk ya. Muuraay ga na yaatu, na jot, na fat. Nga dox doxin bu dal gannaaw ca gannaaw góor ña, nga julli ca gannaaw góor ña. Buñ jullee ba sëlmal, balaa góor ñay jaxasoog jigéen ña, jigéen ña fekk dem nañ. Lii bu ca jigéen melee te war koo mel, na dem ca jàkka ya. Jàkka yi dañoo bëri te yaatu, buñ ko bàyyee góor ñi mu booy, na ca jigéen ñay dem. Julli yi ci mbooloo, Ibnu Mas'ud nee na yonentooy wax ne: man sarrahu an yalqiya Allaha, man sarrahu an yalqa Allaha gadan musliman falyuxaafid ala haulaai salawat xaytu yunaada bihinna, fa inna Allaha sharaa li nabiyikum sunan alhuda wa innahunna min sunani alhuda, walaw annakum salaytum fi buyutikum kama yusalli hadha almutaxallif fi baytihi la taraktum sunnata nabiyikum, walaw taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum. Wa ma min rajulin yatataharu fa yuxsinu tahura summa yacmudu ila masjidin min hadihi almasajidi illa kataba Allahu lahu bi kulli xatwatin yaxtuha xasana wa yarfacuha daraja wa yaxuttu anhu biha sayyi'a. Xadis bu gudd la, yonentooy wax ne képp koo xam ne dana ko bégloo ëllëg mu dajeek Yàlla di ab jullit piir, nay wattu julli juróom yi fañ koy noddalee, fañ koy xoote, te mooy fa ñuy noddee, te mooy ca jàkka ja. Yàlla kat dafa yoonal ñeexal seen yonent bi yooni njub.
Ñoom julli juróom yi di ko defee ci mbooloo yoonu njub lañ, sunnay njub lañ. Su ngeen jullee ci seen néeg yi, taamu leen benn ngànt ni ko ñu bëri defee, mu ne kon da ngeen bàyyi sunnaay seen yonantu bi. Su ngeen bàyyi seen sunnaay yonantu bi, da ngeen sànku. Xamul génn góor wala jigéen guy laab, rafetal laabam nga jublu ca jàkka ya, ca jàkka Yàlla yi, lu dul ba Yàlla maam di jéego jëm ca lu dul jéego bu ne, Yàlla dafa ko ci effacer bàkkaar, yëkkati ko ca daraja, sippil ko ci ay ñaawteef. Mu ne nag man de solo leen ma julli ca mbooloo ma daal, ki koy wuutee woo rek mooy ab naafiq. Ab naafiq rek mooy ñuy taxawal julli nga toog bañ a dem ca jàkka ja. Wa maa yataxallafu anha illa munafiqun maalumu nifaq. Mu loolu kon baaxut. Walaw kaana rajulu yu'taa bihi yuhaadi bayna rajulayni xatta yuqaama fi saffi, na ko def. Yonent bi nee na doonte woon ak góor balaa dem ca jàkka ja, ñaari góor a koy lëng di ko jàppale muy soox ba ba mu yeggee ca jàkka ja, na ko def. Yow sooxoo, yaa ngi am kartan, reer ba suur, naan sa boisson bi, tëdd yi nelaw, biddanti ba sa xol sedd, jant bi njëkk laa xeewu. Yaa ñàkk jom, jant bi sax moo la njëkk a xeewu. Ganaar yi nga xeew ci sa kër gi, nga xam ne boo soxlaa lekk ca, boo xamee gan rendi ca, ganaar yi njëkk laa xeewu. Yaa ñàkk jom. Ba yee xar yam njëkk laa xeewu, te yaa ngi nii léeg-léeg nga taxaw di ca rendi, te fekk maanaam tabaarakallaahu la ca xew xew na ca. Julli yi ci mbooloo, yonantu da ko fonkoon ba ngantalut ci ab gumba muy silmaxa. Ibnu Ummi Maktuum ab saxaabiyu la woon, ndeysaanam ku baax, waaye Yàlla dafa muuroon ay bëtam. Yonantu bi daana dem xare di ko bàyyi muy jiite jumaa am ja. Ñu ne ci la boroom xam-xam yi jëlee ne silmaxa mën naa jiite jàkka, mën naa jiite jumaa. Moom nag moo mos a ñëw ci yonantu bi ne ko: "Ah yow yonantu bi, sama kër dafa sori, muy benn ngànta. Samay bët dañ koo muur, muy ñaari ngànta. Ki may xommat maa ngi moom dëppoo wuñ, ni may xommatee ak ni ma bëggee du benn. Ma lay laaj ndax mën naa julli kon sama kër?" Yonantu bi ne ko: "Buñ noddee da nga ko dégg?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Demal nga xuyu ji xooteeb Yàlla ba, donte da ngay raam." Xadis la, Jaabir a ko jëlee ci yonantu bi, mu ne: ataa Ibnu Ummi Maktum annabiya sallallahu alayhi wa sallam fa qaala: ya rasulallah, inna mansili shasiun wa ana makfuful basar wa ana asmaul adana. Waaw, qaala: fa in sami'tu al adana. Yonentu kon qaala: fa in sami'ta al adana fa ajib walaw habwan aw saxfan. Imaam Ahmad moo solo xadis bi ak imaam Tabaraani yi. Xam na riwaaya boo xam ne maanaam ci benn riwaaya bu xuuteeg moom, riwaaya la boo xam ne dafa wax ne Ibnu Ummi Maktum moo ñëw ci yonantu bi ne ko: "Jotee naa la sama ndey ak sama baay, bi abi anta wa ummi, ana kama taraani, comme ni nga ma gisee nii, sama xat yi mage na, sama yax yi dëgëratut, sama bët yi gisatut, sama xommatkat bi jubóowuma ak moom, maanaam ni may xommateeg ni ma bëggee duhuñ benn. Waaw waaw, ndax gisal nga ma ngànta, ndax xamal nga ma ngànta ma julli sama kër juróomi julli?" Yonentu bi ne ko: "Ndax buñ noddee da nga ko dégg?" Mu ne ko: "Waaw waaw." Yonentu bi ne ko: "Maa ajidu laka ruxsa, gisalu ma la ngànta, xamalu ma la ngànta." Waaw, xoolal kii ni ngànta yi bëree ci moom. Sa kër sori na, màgget nga, sa bët yi muuru na, gisoo, ki lay xommat nam lay xommateeg ni nga bëggee duhuñ benn. Ñeenti ngànta dëppoo ci yow, nga ñëw ci yonantu bi, yonantu bi ne la: "Gisuma la, gisuluma la ngànta ca Yàlla. Sa tànk yi neex, sa bët yi neex, nga lekk ba suur, nekk ci sa digg kartan, jàkka ji xoote ngay joxe ngànt. Te bu sabar ga xootee nga dem, bu làmb ju xootee nga dem, bu misik bi xootee nga dem, bu maanaam xumbeel ba xootee nga dem, bu mitin ba xootee nga dem, lu ñu xootee lu jëm ci wàllu àdduna nga dem, yëkkati ca parole, tabaarakallaahu, di wane nang ca toll ak nang ca mel, rawatina suñ mbokki politiciens yi. Waaye nag bu jàkka ja xootee nga joxe ngànt, foo ko teg? Foo ko teg? Julli mbooloo am na doole. Yonent bi nee na: salaatul jamaati afdalu min salaatil fadhi bi 27 daraja. Julli mbooloo ëppee na jullee kenn 27 daraja. Bi ma ko doon misaal, da ngay wax ne ñaari banque fi ne. Banque bii daal soo demee 5000 bi nga joxe, 5000 rek nga ca mën a am. Soo ko joxee 5000, mu jox la 5000, wala nga jox ko 5000, mu jox la maanaam 50 000. Banque bële nag moom, soo ko joxee benn 5000, mu jox la 27,000. Nga jox ko benn million, mu jox la 20 million ak juróom-ñaar. Waaw, ndax ñaari banque yi yem nañ? Te hadis bi Buxaari yoog Muslim ñoo ko indi. Moo tax saxaaba ya xam giñ xamoon Yàlla, ragal ko, di ko jaamu, ku ci mos a tarde julleeg mbooloo, da nga dugg sa ruq baamu ko 27 yoon. Dal na Abdurahman ibnu Awf, xemut ca mu maye tool ba, ne sama tool bi mu doon wëri moo ma ko teg. Yow nag ba ngay commencé ruuj, ngay commencé faat waxtu, ngay ji di faat waxtu. Yàlla na du fi saxee de, bu saxee tamit dana soree. Nga commencé di bay di faat waxtu, mu ne du fi meññee de, bu meññee tamit du fees. Tabaarakallaahu, nga commencé di deq gerte ya di faat waxtu, mu ne doo ko fi jaayee de. Nga mujj gerte ya saxut sax bi nga bëgg, soree na, feesut, jarut, xoyof lool te jarut. Nga xolli ko muy laxee neen, nga jaay ko ci loxoy neen. Waaja ne ma ñun de sëñ bi suñ gerte ya feesut. Ma ne ko ndax seen jàkka ya fees na? Mu ne déedéet. Ma ne jàkka ya feesut moo tax gerte ya feesut. Waaye dëkk boo xamee ne nii góor ñaak jigéen ñaak mag ñaak ndaw ñépp ay génn di julli ji fajar ak tusubaar ak tàkkusaan, timis ak gee, jàkka ya fees, waat naa ci Yàlla seen gerte ya dana fees. Kon nag suñu bëggee li ñu Yàlla booleeg nangul ñu, nañ nangul Yàlla. Waaye nag li la Yàlla booleeg, soo yow boo bañalee Yàlla, li la Yàlla booleeg bañal la, kenn mënu ci dara. Moo tax ji ñi dañ fee nekkoon bañal Yàlla. Yàlla ne fas yi nga ma leen joxoon dootuñ leen nangulati de, danaa augmenter prix ba. Benn fas di jar 700 000, 800 000, fu ko baadoolo jëlee? Nag yi nangootuñ de. Nag waa ngi nii, boo bëggee paire bu baax, 1 million 700. Léeg-léeg nga dem ci 2 millions, léeg-léeg nga dem ci bu mokk bi 800 000, foo koy jëlee? Kon nag mbaam yi bañ nañ, naka noonu fas yi bañ nañ, doom yi ñu Yàlla joxoon ñi war ñoo dimbale ca tool yi, ku ca nekk waxambaane bañ na. Su ko defee mbaam yee ci des, mbaam yi nga xam ne dañ ko daan xewi rek di ko maye. Léegi nag mbaam 20,000, mbaam 15,000, fuñ jëm? Damay ragal buñ continuer ci bañal Yàlla sax mbaam yi bañ, ñu dellu ca xar ya ak bëy ya, fuñ jëm? Kon lii lépp boo gisee tey ñi bañal ñu, ñoo bañal Yàlla. Bañ bañalee Yàlla dëkk ci suufam, ci suuf bañal nañu. Nga suuf jafe lool. Balaa Yàlla jaa taw fekk nga joxe luyaasab suuf sa. Waaye bu ñemee Yàlla luyaat ko keneen, nga gën a am problème. Xeexoo ya am ca suuf sa, xëccoo ba bu dul jeexati. Nga luyee ba foo ne yaa ca ne suuf ne jafe naa ci, jafe naa lool ba nga may jot ak ba nga ma jotee tamit da nga ma neexal de, nga dem wuti engrais, commencé ko neexal. Engrais bay bëgg a dee nga neexal sax, léeg-léeg nga dem lebi engrais ca banque ba. Lu ne nga def ko ca xaal ja, def ko ca mboq ma, mu gàntu la. Yaa gàntul Yàlla, suuf si gàntul la, jiwu wa ñëw gàntul la, sa doom ya gàntul la, fas ya ñëw gàntul la, naka noonu tamit taw ba ñëw gàntul la, nag ya ñëw gàntul la, mbaam yaa ca des. Léeg-léeg nga gis naanaam nit ko takk ñetti mbaam, xale yi dóor may saan di lekk ca yoon wa, nga xam ne lii boo ko seetee dëgg dëgg toroxtaane la. Toroxtaane gi dara yóbbuwul ñu ko lu dul rek bañ gi ñu bañal Yàlla rek kese. Nga xam ne daal dëgg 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 fu ñu jëm xamuñu ko. Toroxtaane gi gën a suufee rek, gën a suufee rek, gën a suufee rek. Dara jeexut waaye dara doyut. Koy naw ci am-am, soo ko waxee sa soxla, bu la waxee boppam nga yërëm ko. Foofa lañ toll. Yàlla demee barke ci alal yi, demee barke ci jëmm yi, nga dund fi lool, yàgg fi lool, defoo fi dara. Sa baay ñëw, xamut fi, yàggut fi dara, sag maam taalif fi téere yi dul jeex. Lu ne lu baax def na ko, formé fi nit ñu baax, tuubal nit ñi, yar nit ñi, dugal leen ci diina ji. Xat ya sa baay xamoon xam nga ko te defoo fi dara. Sa dund ba barkewut, sa place bi nga nekk barkewut, mala yi barkewut, doom ya, njaboot ga, la ca xaju lépp. Dañoo bañal Yàlla mi borom barke, barke tamit bañal ñu. Kon nañ delluwaat ci Yàlla buñ bëggee lépp delluwaat ci ñun. Ndax kat Yàlla ku xeewu la, ku muus la. Lim bëgg lépp dafa nekk ci biir liñ bëgg. Buñ defee lim bëgg, liñ bëgg ñi xam ko.
Lim bañ lépp dafa nekk ci biir liñ bañ. Li Yàlla bañ nag, boo ca nekkee, li nga bañ xuy si la, nga torox. Kon nag teg leen seet baaraam foofu ba suba ci waxtu wi, ma ñëw ak yow nag ci imaam ak sarta ba, kana war a mën a jiite ak ñu war a jiite, ndax imaamatu gi ci jamono coow li bëri na ci dee. Ba ma tuubee suba ci waxtu wi, ma leeral la nag ñan la lislaam nangu seen ak imaama ak naka lañ war a jiiteeg nan lay war a mën a demee. Waaye suba ci waxtu wi la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.